Mbokki Sénégal, le 27 août ca Arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, Ama bu Yaraax ak Gorofil Sëy Jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak Joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Nduquman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Laay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu Yaa daan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader ya mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Ciy Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek nar a téye ji làmb ëllëg.
Lamzo.
Lamine da lay jaay de.
Bu nag dafa mel ni yow xam nga sa problème, yow nekkate duggatoo gaal, problème muy lekk yàpp nga amoon.
Problème.
Lekk yàpp moo tax ma fekk la fii, lekk nga lu mat.
Maanaam damaa gëj a noos.
Waaw.
Damaa gëj a noos nag, Lamine.
Moo tax.
Waaw, moo tax instant yi nag su ma tiimee lii.
Waaw.
Su mel ni sama doomu yaay am li.
Waaw.
Invité ma.
Waaw.
Xam nga dafa jot ma noos. Gëj naa toog di noos nii di lekk yàpp rek.
Waaw, loolu moo tax combat yi passé amoo doole.
Non, am kay, non, combat bi passé fekk na noosaguma woon.
Waaw.
Waaw. Mais instant bi nii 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 nii, instant yi si yeneen loxo laa nekk yu bees.
Mais comme yaa ngi noos, kon ay waxu gaal da nga koy jël te ko ci suuf.
Non, loolu dañ koy teg.
Ku xeebul sa noos, kenn dàqu la noos.
Non Lamine nag, fan yii dinaa dem Ndar de, dafa laa jëm.
Non, non, attends, yow dégg naa da nga waroon déposer visa.
Kay si.
Dégg naa sa moto dañ ko sàcc, sàccaale sa passeport ak kayit yi nga defoon yëpp.
Kuy doxantoo caabi kese.
Waaw.
Non, du yoon.
Sëriñ Mbacke. Te sama moto, sama maal bi, sama bis, bagage yëpp su ma nekk, Lamine.
Ñu sàcc ko.
Ñu sàcc ko, mais xam naa ne ñi ko sàcc moom, bu ñu xamoon ne lii alalu Bou Siteu duñ ko yóbbu. Mais xam naa ne moom erreur boobu moom, man moom da loolu dama ko xam naa ko quoi.
Xanaa loolu moo la poussé nga bëgg a dugg ci gaal?
Hein?
Loolu moo la poussé nga nar a dem ci gaal yi?
Non, du cadre comme moto bi nii sax. Maanaam Waaw.
Non, bagage yi ñu sàcc laa wax.
Non, bagage yi sàcc, mais xam nga rek bagage yi dafa nekk ay bagage yoo xam ne si maal bi la nekk, samay papier yoo xam ne nii.
Waaw.
Xam nga dama démb dama génnoon, gars yi sonn si.
Waaw.
Ñu monté ma li ñu may monté lépp, ma ñëw jël samay bagage dugal ko sama maal, xëy 7 heures maa bi gars yi yóbbu sama moto.
Sama mais kon bu temps bu est-ce que yaa ngi sangu da mel temps yi dara doxul.
Non, temps yi Non, temps yi moom dara doxul. Xam naa ne moom gars yi dañu maa xaw a jekku quoi. Waaw, dañu maa xaw a jekku. Parce que Serigne Touba sot bee bëri, xam nga rek.
Mais bu ragal.
Est-ce que Laurent yàqu la?
Non, Laurent Ndiago yàqu ma nag. Non, xam nga ni Laurent mooy loolu. Yow boo xoolee sama diggante maam war nga xam ne yaa ko gën a xam.
Et puis yéen ñaar foog ngeen bëriwaat.
Ndeysaan, ñooy dinañ bëriwaat.
Revanche day am.
Bañ a am moom rek ba taxaw na bañul loolu.
Waaw.
Lekkal, mën nga lekk di wax, yaa ngi xool yàpp bi rek. Waaw.
Te parce que maanaam ku bëre benn combat, Bou Siteu ñëw jël la.
Waaw.
Xam nga taal la. Ku bëre benn combat, Bou Siteu bëre 10 combat, loolu kooku noonu.
Non, bu amee ngor.
Laurent bu ma daanu woon 10 combat, waru mu war ma mun a bañ.
Non, moo la mën a yëkkati waat sax.
Même soo tegalee 10 dafa war laa bañ.
Non, non.
Laurent borom baax la.
Bu bañee ñii nekk Sénégal ne dañ naan kii gorewul, te moom dafa gore. Barke Serigne Touba Mbacké.
Laurent borom baax la.
Yee, tolof tolof nag du ñàkk. Waaw, tolof tolof du ñàkk. Waaw, mais gars xam ne lépp nu mu demee, xam nga loolu, mais yàlla na jàmm yàgg daal. Waaw, mais man Lamine moom waa Guédiawaye dañoo war a teg loxo. Gis nga keroog sama tuus benn nit laa àndal. Mais xoolal plateau tey jour boobu, sax man plateau dama koo naw. Dama koo naw ci maanaam ni ko Ada Fass taxawoo, xam nga mu waaw waa Fass yi punkali ñëpp taxawu ko, man benn nit moo ma taxawu. Mbay jëm safara, ana waa Guédiawaye, ana 100% bi ñuy wax.
Dëgg.
Moo tax keroog moo wax leen ko ne leen 100% Guédiawaye bu ko fi nit waxati.
Amul.
Amul, ay duul la.
Ah déet déet.
Ak Serigne Touba Mbacke.
Na rafet.
Wallaahi moo dëgg la, maanaam gis nga dëgg bu jotee rek, yow sama combat bii nii rek war naa la woon ni yow la mooy 100%. Keroog Balla Gaye 2 ba muy def open press, gis nga ma fa wala gisoo ma fa?
Waaw, yaa
Xam nga ñen ñoo fa daje woon.
Ak Fils de Balla.
Kon Bou Siteu léegi mu nekk duma mbëru, nekkuma mbëru Guédiawaye.
Non, mbëru Guédiawaye la.
Mais kon ana 100% bi ñuy wax?
Mais li ngay toog Tivaouane Peulh daa bëri léegi.
Mais Tivaouane Peulh, mais Lamine, ka moo ñaanu yàlla, yow ñaanoo yàlla am Bassirou Ka may la Tivaouane Peulh kër.
Ok.
Mais ka moo nekk si làmb te ñaanoo yàlla am kër?
Bassirou Ka may na ma Lac Rose.
Waaw.
Te yaa ngi nii Lac Rose, ñaan nga Yàlla mu nekk R plus.
Dëgg la.
Nga fay fanaani, mais teewul ñun fi ñu dëkk, ñun ay doomu Géejawaay la, deretu Géejawaay mooy daw suñu yaram. Mais kër fu ne la ko Yàlla bu ne yow Parcelles nga dëkk, da ngay am kër Malika, da ngay am kër Malika far force. Mais ñëpp a ñaan Yàlla am fenn fu ne kër.
Lan moo tax bi nga daanoo nga toog ci plateau bi ne est-ce que du ma bàyyi?
Lamine, est-ce que du ma bàyyi?
Waaw, Lamine moom soo déggee ma wax loolu muy maanaam dama sonn Lamine. Te parce que yow, imagine toi Lamine, yow trois combats yi ma tegale daanu ko yëpp, booy yëpp maa leen mën.
Trois wala deux?
Trois.
Trois.
Laurent Ndiago moo ma daan, Aliou Fat Fat. Ak kër gi Dembo Ndiaye. Ay boo yoo xam ne maa leen mën fuuf. Mu leer na la kon.
Del coobaale.
Yàqal bi dafa bëri daal.
Yàqal bi dafa bëri, mais am na ñu ne buur du entraîné.
Yow moom koo ko wax da ngay wax lu la neex rek. Te parce que man damay daj lu métti, di dugg saal, di daj ay coono. Yow gis nga samay statut préparation bi, ñëpp ne ma mbër moo loolu. Samay statut gis nga ko wala?
Fekk naa ne sax sa écrit.
Waaw, fekk ma sax samay école, ma liggéey fa liggéey bu doy waar. Xam nga mooy loolu, ba nga may laaj dëkk bi ñaata raison la, nga naa la ay 200 nangam raison. Te dégg naa sax yokku na léegi, nekkatul 200 nangam raison. Ay 250 nangam raison. Xam nga mooy loolu. Nga gis ma may liggéey liggéey yu doy waar. Tey ma ñëw bay plateau bi ni ma jàpp ko, koo xam oyof toll, ma téye ko di ko déclencher ay zongala yoo xam te ne man xaw ma la moo may delloowaat. Moom delloo ma de, maanaam li may delloowaat man damay toog naan mais man fii est-ce que amul benn walax njàng bu lëmu sama tànk yi? Mais xoolal yow zongala boobu ma ko defee bu ndaw jugul ci kaw.
Ok.
Def ko fi ay ñeneen ak ñeneen. Ma téye plateau mu nekk xob. Ma koy zongale, may naaw di rëpp ak a jóg. Yow yaa doon rapporté lamb ji.
loolu daf ma Jaaxal.
Moo yëm ñëpp. Maanaam man la am na ñi ma xam dëgg dañuy demee man ne ma yow Bou Siteu léegi lan la.
Mais tamit
parce que Bou Siteu bu ñu xamoon ci mbabat, xam ko ci mën bëre. Léegi su ma ñëwee ba si làmb ji dañ mel dañ may gëlëmal, dañuy mel kuy tëj sama bëre.
Plateau nag neen da nga koo xeeboon moo tax.
Maanaam du cadre xeeb sax, moom jàpp daan la. Waaw, yow boo xoolee combat nga xam ne gis nga ba ma ko jàppee ku def kuy def action maa ko tànta caxabal lu ma def mu résister dindi ko.
Dafa te ñëw rek yaa def lépp.
Mais lamb kenn xamul lan la. Waaw, nañuy dimbal, nañuy yërëmante.
Ah, mais léegi promoteur yi ñu ngi lay woo wala woo wuñ la?
Waaw, non, am na promoteur yi may woo moom.
Sa combat ak ñam-ñam mi dégg naa mu.
Kan si? Ah, ñami ñami moom mooy loolu, day xaar ñami ñami rek.
Waaw.
Deux défaites la tegale.
Yow trois.
Waaw, man lan, man trois défaites, waaw.
Waaw.
Mais am naa sept victoire.
Moom ñaata victoire?
Amagul victoire.
Kon doo jël ñam-ñam?
Non, du ma ko jël, man du ma jël ku amul victoire.
Ah.
Man ku am victoire laa bëre, mais Yàlla dafa def nag ma bàyyi waale bëre moo tax. Saa moom bàyyi naa la.
Mais kontaan naa ci yow.
Wallaay kontaan naa si yow torop nag, billaay wallaay. Di bëggee si àdduna, di bëggee gaa yëpp. Waaw, yaa ma gën a xam. Yow gis nga ba ma toogee sa plateau sax santuma. Ndax yow xam nga ni couleur de idi cœur bu ma yoroon.
Lan Kër lan?
Idi ite cœur bi ma toogoon ak moom boobu. Xam nga Maanaam.
kër. Naqaru xol.
Waaw, naqaru xol. bu May waxee ak xama.
Mooy lan? Mooy lan?
Waaw, xaw ma hygiène de cœur lañ koy wax, xaw ma lan daal. Moo tax xam nga gërëm moom, mais Abdou Aziz Diouf, président ASC HLM bi, maa ngi koy sant bu baax.
Cri du cœur.
Waaw, présideur, waaw. Xam nga Présideur yëpp benn la.
Lan lan?
Xam nga Abdou Aziz Diouf, suma papa la Diop, maa ngi koy sant, jàpp na ci combat bi. Am di mii xaalis bëri la ma.
Ah, Lat Diop jàpp nañu combat bi, Omar Mbaye.
Jàpp ma si, Amar Mbaye moo ma indi xaalis bi. Lat Diop may ma xaalis bu bëri, DG Lonase. Di ko sant bu baax a baax a baax, di bëggee diaspora bi ñëpp nag. Di bëggee benn gaan boo xam Samba nekk nit ku baax sax nga daa dégg dañoo sàcc sa moto, moom mu ngi ba Europe. Di ko sant bu baax Samba. Waaw, nee na ma suba demal si vitrine bu la neex nga jox ma kiy jaay téléphone, nga tànn ledd, yaa xool lu la neex. Te xam nga tey loolu yombul, loolu ku bëgg nit rek moo koy def. Xam nga kon Samba moom maa ngi koy bëggee bu baax depuis France.
Mais yaa ngi noos, yaa ngi wër di noos.
Ku baax la quoi. Waaw, maa ngi noosantu rek. Xam nga rek.
Daa war a noos Lamine.
Daa
Daa war a noos.
Waaw, moo tax moo ngi noos.
Waaw, ma gëj a noos.
Kon kontaan ci yow.
Waaw, yow jàmm si yow la mi, yàlla na Yàlla defal jàmm.
Mbokki Sénégal, le 27 août ca arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokki, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag mbokk yi la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu.
Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën. Franc mbër mu jox ko réparé. Ci kiri caacoo ak xay saara mbokk yi. Ama bu yaraax ak gorofil. Sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi. Sentel junior jàkkaarloo fa ak Ndukuman. Njaga oro numéro 2 ak Petit Zé. Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu Yaadaan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes. Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader ya mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Cey Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek nar a téye ji làmb ëllëg.